Mbokk yi, seen fait divers du jour tey niñ koy ànd ak yéen bis bu nekk rek, tey ci mbirum kankurang bi ñu faat ci Mbuur la ñuy waxtaanee. Ndax loolu mi ngi xewee ca diwaanu Ngaparou, maanaam guddi 20 fan jàpp 21 ci weeru septembre bi ñu nekk. Xam nga ni nag période bi bu ñëwee, festival yi dafay bëri, maanaam cérémonie yi day bëri ci génnu kankurang bi. Mu nekk nag ay festivités yu nga xamante ni saa su nekk rek bu période vacances ñëwee dañ koy nemmeeku. Gox goxaat bu nekk nag ak kankurang bu nga xamante ni moo fay daal di génn. Waaye tamit ku ne xam na ni kankurang ni muy génnee ànd ak ay salbeem, loolu day faral di am. Waaye daal ca diwaanu Ngaparou, fa nga xamante ni daal moo jege benn restaurant bu siiw bu ñu naan restaurant Jatu, nga xamante ni nag mi ngi ci quartier Gamburuk, foofu la kankurang bi daal di faatoo. Waaye daal bu ñu itam sukkandikoo ci la nga xamante ni nag moom moo di xibaar yi, jot nañoo identifier ka nga xamante ni moo faat kankurang bi. Ki ñu jàpp ni daal moom mooy le présumé meurtrier. Waaye xam nga bu kankurang di génn itam, yenn saay selbe yi mën nañ ko jiitu ci ay mètres yu sori. Waaye moom tamit yenn saay dafay xaw a des ginnaaw, yor jaas yi comme ni ko ñëpp ràññee ko. Ba tax yenn saay bu ñu gisee kankurang di ñëw sax, ñu bëri dañuy daw dugg. Am na nag ay sources yu xam ne ni kat genre tiraillement moo amoon, maanaam genre itam nag jàppante moo amoon diggante kankurang bi ak ka nga xamante ni moo ko faat, wala sax ab groupe de personnes. Waaye daal lu ci mënti am daal, faatu bakkan am na ci. Ndax ki nga xamante ni mi ngi ci turu M Ndione, moom mu ngi toll ci 26 at, nee nañu moom moo dóor kankurang bi maanaam brique. Loolu la xibaar yi waneegum. Waaye daal am na sax ay information yu ne M Ndione, âgé de 26 ans, aurait frappé à plusieurs reprises à la tête avec des briques. Waaw, loolu saa la wax. Ndax daal ne nag moom brique daal la jël di ko dóor kankurang bi multi reprise, maanaam dóoru ko ko benn yoon, dóoru ko ko ñaari yoon, maanaam daal dóor na ko ko ay yoon yu bëree bëri. Lan nag moo andi mu dóor kankurang bi brique bi? Loolu tamit maanaam enquête bi dina ko daal di wone. Mais ci xibaar daal yu nga xamante ni jot nañ ko, jàppante amoon na seen diggante. Ndax loolu li koy firnde moo di moom mi nga xamante ni moo faat, gis nañ ci moom ay gaañu gaañu, mel ni daal koo xamante ni sax dañ koo dóor jaas yi ci catu nopp bi. Loolu tamit ci maanaam catu nopp càmmoñam daal nee nag dóor nañ ko ci jaas yi. Léegi nag ni fee yi demee ba itam nag gendarmerie ñëw, loolu lépp tamit mbokk yi dinañ ci ñëw ak yéen. Ndaxte mbir mi bi mu amee ay itam sax jàppante naroon na ci am yu garaaw a garaaw, mais heureusement sax ba takk der yi taxawoon nañu rek ngir sàmm kaaraange askan wi. Ndax xam nga ci xibaar yi ñu jot, selbe yi ñoom ñoo jiitu woon kankurang bi. Kankurang tamit moom borom bee yenn saay dina wone boppam ci loolu nag daal moo andi ay jàppante yu am diggante moom ak ki ñu njort ni moom moo ko daal di faat. Ndax daf ko dóor jaasi waral kooku fippu, point d'interrogation. Ndax kooku moo ko tooñ, point d'interrogation. Waaye daal lu ci mënti am daal, birig jël nañ ko dóor ko moom kankurang bi. Te nag ki ñu njort ni moom moo ko dóor daal moom moo di xale bu góor bii di wékki turu M Ndione, toll ci 26. Waaye kankurang bi tamit xam nañu turam, mi ngi wuyoo ci turu Esmaane. Esmaane nag nee nañu moom mi ngi bokk ci association Wula Bokafo, ci la bokk moom kankurang bii di Esmaane. Waaye tamit toll ci 27, jóge ca diwaanu Ziguinchor. Ci li xibaar yi wax, am na soxna, bàyyi ci ginnaawam tamit ñaari doom. Waaye instant nag biñ ko dóoree birig yi tamit moom ñàkkul bakkanam ci saasi. Ndax instant boobu daal la ña nga xamante ni ñoo di salbe yi daal di ñëw jël ko, évacuer ko ci benn clinique bu nga xamante ni mi ngi ci diwaanu Saly Portudal. Clinique bi sax nee nañu ñu ngi koy woowee U.24. Ci noonu nag lañ ko yóbbee, évacuer ko ca bërëb boobu. Waaye tamit bañ ko évacuer tamit, maanaam yàggul dara mu daal di fay jaaree ñàkk bakkanam. Loolu nag moo commencé andi benn fippu te ña nga xamante ni ñoom ñoo di mbokk kankurang bi, maanaam salbe yeeg yooyu.
Ci noonu daal la brigade de gendarmerie bu proximité bu Ngaparou nag yégee la nga xamante ni moo di les faits, daal di ñëw installé wu ci maanaam sur les lieux. Xam nga yooyu bu ko itam defu rek, yenn saay làmbaay mën na ñaaw, yuuxu mën na jóg fu ñu ko fogeewul, ku ne mën nga itam nag bëgg a jëlal sa bopp défense ngir naan da ngay fayu. Mais heureusement nag nee nañu daal gendarmerie ñëw na fexe maîtriser lieux yi. Waaye tamit bi gendarmerie itam nag ñëwee, ibbi na ab l'enquête, commencé di gëstu, di gëstu, di gëstu, di gëstu, ba sax noonu la ñu fexee daal ba daal di identifier ka nga xamante ni daal moom la ñu jàpp ni que moom moo def lool. Te sax kooku nee nañu ñoo ngi ko jàppee ci biir këram, ndaxte instant boobu ña nga xamante ni ñoom ñoo fara kankurang bi mer nañu, bëgg itam nag fayul seen bopp. Fayul sa bopp nag lu ne xaj na ci. Noonu nag daal la ñu identifier ba xam ni kat njort nañu ko, kon il faut que ñu teg ko loxo moom ngir enquête ko. Donte nag au début moom mii di waa gi di mu njoon commencé woon naa weddi, waaye li xaw a nag takkal suuf ci weddi yi daal moo di li ñu gis ni nag noppam dafa mel ni daal ku nga xamante ni dañ ko ci dóor jaasi, mu daal di ci jëlee ay gaañu gaañu ci noppam góos. Kon moom ba jamono bii ñuy wax ak yéen daal mi ngi ci ay loxo yoon, jàpp nañ ko, placé nañ ko en garde à vue. Waaye daal jamono bii ibbi nañu ab l'enquête ngir xam bu baax a baax lan moo andi circonstance exacte ba jéye ji daal di am. Waaye daal lu ñu ci mën a jàpp daal moo di jamono bi nag askan wa nga xamante ni ñoo nekk ci diwaanu Mbuur daal ci tiitaange la ñu nekk, ndax nag lu mel ni bu amee, surtout nag ñu faat sab jegeñaale, bu yoon deful liggéeyam wala itam nag bu ñu taxul nag itam nag daal di itam nag fexe daal aar askan wi, amaana leneen mën na ki daal di am mbokk yi. Waaye daal luñ ci mën a jàpp rek moo daal xam leen ni que ka nga xamante ni moo di kankurang bi faatu Esmaane lay wuyoo, ki ko faat tamit daal moom Em Njoon lay wuyoo, toll ci 26 at. Léegi nag mbokk yi, gendarmerie dugal na ci loxoom, teg nañ loxo kenn ku nga xamante ni njort nañ ni que moom moo ko daal di def, ndax moo ko def dëggantaan njaay. Loolu lépp après nag dinañ ci xam dara. Waaye daal luñ ci mën a jàpp rek moo daal askan wa nga xamante ni ñoo nekk foofu daal naqarlu nañ bu baax a baax situation bi ci ni muy demee, ndax nag yenn saay ay altercation dafay am diggante ña nga xamante ni ñoom ñooy salbe yi ànd ak kankurang bi ak kankurang bi ak sax ña nga xamante ni ñoo dëkk foofu, ndax souvent dañ leen di forcer bu kankurang bi di jàll kenn du jàll. Yenn saay sax amoo droit def yenn ni ñu jàpp nag loolu nag daal dafa war a deñ. Loolu itam nag yenn saay nag mooy dem ba finalement dafay andi nag la nga xamante ni moom moo di ay jàppante ci lii nga xamante ni daal moom moo di génnub kankurang. Mbokk yi, lu yàggul dara ca diwaanu fële nga xamante ni moom moo di Vélingara, am na benn xale bu góor bu nga xamante ni ab élève da tolloon ci 19 at, moom itam sax ñàkkoon na fa ba kanam, te moom tamit ñu jàppoon ni sax salbe kankurang bi ñoom ñoo ko daal di itam nag faat, ba ka ko faatoon sax dawoon na ba Gàmbi, mais jàpp nañ ko. Loolu nag moo waral sax préfecture bu Vélingara jëloon dogal daal di arrêté nag la nga xamante ni moom moo di cérémonie yooyee di génnub kankurang. Mbokk yi, ci diwaanu Mbuur sax fan yi ñëwee si nag gisoon nañ sax préfet tamit nag jëloon ci ay matuwaay ngir nag bëgg rek mbir mi maanaam pour apaisement daal di am, ndax tout le temps daal dañoo jàpp ne que yu mel nii dafay daal di am ay jàppante yu nga xamante ni mara détail dafay jur violence. Daaw yu mel nii amoon na ba ñu attaqué ay nit ci seen kër, ren itam yu mel nii am na. Waaye daal ñu bëri daal dañoo jàpp ne rek kankurang warta génn yor ay ngànnaay lu mel ni ay jaase ki yooyu di bundu xatal nit ñi. Nakar ak tiis nag la askan wi daal di am jamono bii, rawatina sax ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di maanaam kuréel googee ne nga xamante ni daal fa la kankurang bi bokkoon, mu di daal kuréel gi nga xamante ni dañ koy itam nag woowee association wala ba kafu. Waaye tamit nag ji gi nag mi ngi am ca quartier Gamburuk. Gamburuk nag nekk rek ca diwaanu foofee ne nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Ngapparu. Mbokk yi, fii daal la xibaar yi toll. Masaw bu baax a baax ña nga xamante ni ñoom la seen mbokk daal di ñàkk bakkanam ci situation bi. Waaye tamit itam nag jaarale fi tamit ñaax bu baax a baax askan wi ñu xool ana yan itam nag matukaay li ñu jël ngir mën a waxtaan ba ëllëg ci biir mbokk yi.
Genre violence yi dootu fi amati mbokk yi. Jërë ngeen jëf.